Marqué lu nit ñi wàllu solidarité, muy dimbalante, surtout ci jamonoy pandémie bi nga xam ne loxo yëpp jotuñu ginnaaw. Ay nag yu ñuy rey ci jàkke yi, ni ki itam séddale yàpp xeetu mata, yéen a ngi koy fàttaliku, moom la mag ñi daan wax tong-tong. Ndax yooyee mu ngi am ba léegi? Ah kay, ci ay dëkk fu mel ni diwaanu Rufisque ñu ngi dundal loolee ba léegi, tënku ci wàllu solidarité, wuute nag aada nag. Reportage Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Cheikh Ahmed Tidiane Seck jàppandiwul. Ñu wax itam ci zakatu tamxarit. Zakatu tamxarit nga xamante ni bii dañ koy méngatle ak li nga xam ni tamxarit mooy marqué njeexitalu atum jullit. Jullit bu dencee alalam at ci lay mën a am sañ-sañu génne azaka bu fekkee nisaam ba mate na ko. Ndax ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax. En tout cas, question la bu ñu samp ci kanamu ki xam-xamam màcc jëm ci wàllu diine, Imam Omar Diène, nga xam ni njaboot gi bu dencee alalam ak ni mu ci war a génnee azaka lalu ci wàllu solidarité, nii la koy defee. Ñu teewlu explication imam.
Te la ci l'islam daf nekkul li po daf ci am place, po amu ci place. Loolu mooy tamxarit bi, te dajale sa njaboot, ñaanal leen, yee leen, waxtaanal leen ci ngir yi ak yonente bi ak histoire l'islam ak li nga xam ne mooy ñu xaar ci kanam, mooy ñi nga xam ne dañu am ñàkk seen ndey, ñàkk seen baay, ñu nekk ay xale, ñu ziar leen, boole leen ci dem tamit ziare ji ci armée.